Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokki dëkkandoo yi yépp. Damay ñëw ci sama émission bi nga xam ne mooy fukkeel bi ak ñeent, pour mën a continuer lan doon waxtaan ci ñeent yu jëkk yi ma defoon discrétion, ndax événement yi amoon nan ko nu fermer ko ci émission bi pour prochaine émission nuy continuer sunu enseignement bi ñu doon def ci le corps humain. 13e bi it jot naa ay commentaire nu ni ma numéro téléphone yi nga xam ne def naa ko ci ak sama numéro téléphone ak numéro banque bi leerul. Dinañ ko afficher léegi mu leer ci bëtu nit ñi. Di leen wax ni émission bii may def, dama bëgg a tiiñal nit ñi, mooy lay rek la ñuy def. Waaw, xamuñu ko woon. Waaw, Mamadou Dia daf nu rëcc, Cheikh Anta daf nu rëcc, mais xamuñu ne ba nuy ca njaam jàpp njaam ya, ba nuy jàpp jaam ya di leen yóbbu aux États-Unis, nit ñu ñuul ñee daan jàpp seen moroom di leen yóbbu. Fii nu toll it, nit ñu ñuul weex ñi tegunu nu nit fenn, te nit ñu ñuul ñi ñooy ànd ak ñoom pour fexe ba du nu jóg. Waaye heureusement Yàlla ba mu defaree nit yóbbu ko au summum du savoir, mu nga xam ni xam-xam bu sës la, ñoom bala ñuy dem def jël na ni seeni précaution. Mag ñi depuis l'Égypte pharaonique dañu jël seeni précaution. Ci laa leen waxoon ni date yi nga xam ni ci la yëpp yu jóge sax wax na wax ki dan nu ko marqué loon, bàyyi nu ko fa. Ma leen di wax ci bii passé ni la 2111 mu wax muy feeñal ragal gi nga xam ni nit ñi dañ ko ragaloon, dañ koy dindi. Di la wax ni ci date bii it muy 2111 la principe bu réveil bi ak nangu sunu bopp di commencé. Kon nan la nu nangoo sunu bopp? Ma leen doon wax ci lii keroog bi nuy waxtaan ci émission bii, ma ni la kii mooy nit ki, parce que mooy aadama, xam-xamu aadama bi nga xam ne moom la nit ku ñuul ki yëkkati yóbbu ko ba mu sës, mu jàpp ñetti réalité yi nga xam ne moo nekk ci nit ki, muy la nature humaine, muy xel mi ak ruu gi ak jëmm ji. Mu dese nu en ce moment la forme bi moom la nu jox tubaab bi, muy indi ko à une dimension, tandis que alxuraan bi nga xam ne dañ ko indi ci ñetti dimension lay doowee, muy ñeenti dimension yi nu war ko rassembler. Mag ñi joxe date yi, ma ni leen date de démarrage bi tànk bii may wax ak yéen, di leen wax ni xam-xamu tubaab bi kaar la, moom rek laa jàng, parce que aviation laa jàng, mécanicien avion laa. Trois quarts yi ci des nan lañ koy dugale, parce que pour ñoom mooy yi nga xam ni le mouvement interne des pièces ci moteur bi ak l'échappement des gaz. Mais kooku la ñuy retrouver dans le Coran. Ma koy waxtaan ak yéen ni leen fii nu tollu jamono xam-xamu tubaab bi dafa sës. Fii ne ci yàq rek la nu toll ñoom, parce que dañu toll foo xam ne ba keroog ba yonti Yàlla Moussa di interpellé, bi ko Yàlla interpellé ni ko demal nga ni Firawna ma ngay jàll barrière limite bi nga xam ne nit ku ñuul ki dafa eggoon, azhabi ila Firawna innahu taqa, ci la tubaab bi toll. Waaye tubaab bi moom pour mu dem xam na ni dafa war a dem, dina yàq lu baree baree bare, ci yàq la nekk. Ba pare nit ñu ñuul ñi nga xam ni dañ leen a lavage cerveau ba nga seen bopp dara nekku ci lu dul teraanga àddina.
Alal rek ak teraanga àddina, ñu ànd ak ñoom pour noot ñi nga xam ne yeewoogunu. Waaye góor gi Ibou Sakho daf daan wax ni Yàlla bu fekkoon ne dafay am sant, njuuy lay sant. Ma nu dellu siwaat kon ci xam-xam bi nga xam ne moom la nit ku ñuul ki développé, muy xam-xamu adamiya bi. Ma waxoon leen ni leen bu nuy dem 9 8 bii mooy fa Yàllay téye di wàcce, mooy tànk yi. Nu ne la nu aw tawaa muy 25 bi, nu wàcc ci 1 2 bii di 21. Kii ba nu eggee 3 bi man la mooy 42 jàpp ndox mi, mooy it le pèlerinage. Nu war a jóg, nu ne les 28 étapes la. Nunu bu 28 étapes yi bu nu ko defee bare, ñaari étape ba nuy dese mooy 8 ak 9, bu nu ko boolee muy 89. Ma leen di wax ni la boo jëlee 2111 bi ni dina fekk jant bi jóg, nit ku ñuul ki liggéey ba eggaat fa mag ña eggoon ba mën a continuer wal xaatimi li ma sabaxa. Diggante moom ak 1022 bii 89 ans la. Mais ci 89 ans yi nga xam ni par exemple moo nuy tax nu egg 2111 bi ñu doon wax, ñaari at a ngi ci yoo xam ni njël gi du jeex. Nu ngi 2022, nu ne 2023, 2024, nu boucler boucle bi. Kon bu fekkee ni da nga jël 2024 ba 2111, dafa naa 87 ans nu ciy dese. Jour bi taxaw, nit ko commencé liggéey. Kon fii nu toll, ma ne leen virage bi nga xam ni moom la nu war a def, te ngeen naan raté nan ko ca Mamadou Dia, nu ne raté nan ko ca Cheikh Anta. Virage baa ngi soog di ñëw te rateegu leen ko. Li leen yëkkati ba ngeen def lii ngeen def ci élection yii, benn tànk rek la, tànk bi ci dese ngi ñëw. Kon ma leen di wax ni Yàlla bu yee mbooloo day yee kenn, ba ci ak mu yee ñaar, ba ci ak mu yee ñett, ba ñooñu di yeetante ba ñëpp jóg. Kon yëg-yëg bi nga xam ne peuple def ko am di liggéey mooy yeewu gaa ngi jëm. Mais bu nu yewwoo ba pare laa wax, lanu war a jàng li nuy indiwaat ci xam-xam bii pour sof ko ci xam-xamale quart, trois, quatre quarts yi mat. Dana leen ñu ngi koy liggéey nañ ci lu baree baree bare, te bu nu sañoon bala nu egg le 2024 nu pare yëpp. Nu ne la kon théorie bii nga xam ne moom la tubaab bi wax métaphysique, jàll na physique. Nan lañ koy yóbboo dans le rationnel? Nu ne la moom la ñuy liggéey. Jumtukaay yi nga xam ne dañ ko war a boole pour que académie africaine bi nga xam ne moo koy yëkkati am ko, mooy dictionnaire yoog yooyu yëpp ñu ngi koy liggéey. Bu nu paree, tubaab bi ba mu demee ba sës defar ordinateur à un élément, nu war ci yokk ñetti éléments yi. Moom laa leen wax ni ça fait 27, 25 ans ba ma joxe projet bi Ablaye Wade. Ni leen kon li tax nu dévier mooy alal. Booy laaj alal ci Sénégal mooy da ngay yàq say wax.
Waaye ñi nga xam ne xalaat nañ ni yeewu nan, wala bu nu yeewul xam nañ ni yoon yeewoo gi commencé ñëw ci seen kanam, ku ci mën a jàpp ba bu ëllëgee bu nee bu yëpp yi kat taxaw na, ñan ñoo ci jàppoon? Nga ni man de jàppoon naa ci, ñooñu lay waxal. Nan la ñuy def ba 2 ans yii ñëw dina fekk li nuy liggéey en matière de théorie scientifique yépp nu man ko teg ci loxoy kilifa yi nga xam ne ñoo war a guider Sénégal lu ëllëg. Parce que fii nu toll, bëre bu keeg mbaam la rek, day yàgg rek, waaye mbaam mi day tëdd. Te li nga xam ne moom la tubaab bi bëgg a def mooy ñun amono nit ñu ñeel ñee am dañu leen di génne seen dëkk, wala dañ leen di rey ñoom ñëpp, wala nu jël ñu ñàkk ngor jox leen alal ñu ànd ak ñun, ñi ci des perte. Yàlla du nangu loolu. Kon maa ngi demander appel képp koo xam ne mu ngi may dégg, dinañ afficher compte bi, dinañ afficher numéro téléphone, ni leen ku nekk loo ci man pour prototype bu machine bi rek. Bi ma ko estimé il y a 15 ans, c'était presque 1 milliard. Mais lii nu wa théorie yi nga xam ne dañ koy war a def, nga xam ne il me faut au moins 6 à 10 personnes, nu war leen a fay minimum 100 000 francs pour que avant 2 ans bu ngeen paree ni en fin de compte moom nañu sunu bopp, bala nuy def 5 at tubaab bi ñëw jàng si waat. Man de loolu la Yàlla def ci sama bopp. 45 at ngi maa ngi ci, gëmuma leneen it. Ku ma jàppale nu eggale ko, ku ma jàppalewul ma liggéey ca ba keroog may dee, lu ngeen fi fekk baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.